Ak pal laaj ko gënul. Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam bul laaj ak pal, ndax ak pal suñ la ko joxee te fekk laajuloo ko, Yàlla la ciy dimbale. Soo ko laajee nag bañ jox la ko, Yàlla daf la koy wàkkil balaa sa bopp ba xam mën nga dara am déet, te jaam bi mënul dara. Kon nag bu kenn laaj ak pal, naa muñ. Buñ ko joxee ak pal, Yàlla dimbale ko ca. Buñ ko joxut ak pal, mu gërëm la Yàlla àtte ci moom. Waaye daal bu leen laaj pal.
باب ما يكره من الحرص على الإمارة. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم ستحرصون على الإمارة وستكون ندامة يوم القيامة، فنعم المرضعة وبئست الفاطمة.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen a gën a bëgg ak pal, teg pal ku ko bëgg itam réccu rek nga cee jëlee pencam Yàlla. Ndax xamut kenn koo xam ne da nga falu ci kaw ñaari nit rek, lu may pencam Yàlla booy ñëw dañ lay joñ, sag maandu rek moo lay tekki ci njoñ la, wala mu yóbbu la sa wala nga ñàkk maandu, noonu ngay demee safara. Mu ne waxuma sax mbugalam àllaaxira ma, waaye bu leen nampal moo baax ci ndey juy nampal moom nguur, waaye moo bonit ci ndey juy feral. Bés bu mu la feralee daal, keroog nga xam ne moo yées.
وقال محمد بن بشار عن أبي موسى رضي الله عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم أنا ورجلان من قومي، فقال أحد الرجلين: أمرنا يا رسول الله، وقال الآخر مثله، فقال: إنا لا نولي هذا من سأله ولا من حرص عليه.
Ñaari nit dañoo ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saaba yi, ne ko: yonent, yaa ngi fal nit ñi, fal ñu. Kenn kay wax ko ko. Mu ne leen: man sama mbir mi képp ku koy laaj duma ko ko jox, ku ci xër itam duma ko ko jox, maa ngi koy jox rek ñi nga xam ne dañ koo dëddu, waaye ku ko laaj duñ la ko jox.